Fall, Ngone Diop, maam ko Babacar Diouf, maa ngi ñëw ci yéen ñëpp incha Allah. Vous pouvez aussi écrire yéen ñi nga xamante ne allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, kooku?
Waaw, Vito.
Waaw.
Gaye, na nga def? Maa ngi la Adama Sakho.
Jërëjëf Adama, yow la ñuy déglu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Vito Gaye.
Fay naa la bu baax.
Waaw, dama ñëw, bëggoon ñëw ñu waxtaan tuuti ci mbirum Sénégal. Waaw, dama ne Sonko ci boppam dafa am sëriñ yu bari yoo xam ne dañoo taxaw di liggéey ndoog ñeneen. Di mbubboo Sonko. Di mbubboo Sonko, te li ñuy wax ci Sonko yëpp dara nekku ci dëgg. Dama démb dama dugg YouTube gis benn sëriñ bu taxaw naan Cheikh Bara Ndiaye dafay yàqal Sonko. Du dëgg de, Cheikh Bara Ndiaye yàqalu Sonko. Dama bëgg patriote yëpp déglu ma bu baax.
Yow la ñuy déglu.
Cheikh Bara Ndiaye yàqalul Sonko. Day defaral Sonko, te gis nga loolu dafa am ñu ne ci suuf di corrompre sëriñ si. Di leen corrompre, di leen jox xaalis pour ñu dal ci Cheikh Bara Ndiaye. Man ku ma xamul dégg nga ma, man du ma sëriñ yuy nekk di tappale wala naan la sëriñ laa wala lii laay def wala lële laay def, defuma yooyu ay affaire tappale yooyu. Sëriñ ci nekk Sénégal ñu bari dak dañuy nax waa Sénégal. Di mbubboo Sonko, di wut ci Sonko, ci kaw Sonko, di wut buzz ci kaw Sonko. Xamuñu dara, la ñu reeree woon démb sax xamuñu ko, fàtte nañ ko. Dama bëgg Sénégal nit ñi ñu dellu ci suñu borom te ñu bàyyi sëriñ si. Gis nga sëriñ si, genn wàll gi yëpp dafa am ñu ñuy liggéeyandool di bubboo Sonko, mooy comme ci journaliste yi. Mi ngi ci sëriñ si, mi ngi ci xeet yëpp ci Sénégal di bubboo Sonko, te li ñuy wax ci Sonko dara nekku ci dëgg. Ñoom li ñu reere woon biig sax xamatuñ ko. Ndax soo demee ba Sénégal nit ñi ñu taxaw naan sama kanaara bi moom laa yónni, mooy sama cag-cag, ak taxaw naan damay fal maa ki falu 2024 man maa koy fal. Gis nga Sénégal nañu dellu ci Yàlla. Te xam ni Yàlla kese moo fi nekk, keneen nekk fi ku dul suñu borom. Gis nga li ñuy def nii yëpp tappale la. Ak lal ay ndëgg sërëx. Ndax suñu sëriñ tamee ba taxaw naan Cheikh Bara Ndiaye tudd turam, kon kooku xam nga ni dañ koo yebal pour mu dal ci Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye giñ naa ko ci salaatul faatiha, su ma mënoon yor kaamil bi ma yoroon ci sama vidéo ci Assane, su ma mënoon yor kaamil boobu dinaa ko yor waat ñëpp teg seen bët bi. Cheikh Bara Ndiaye kuy jàppale Sonko la, nañu jàpp ci Cheikh Bara Ndiaye te xam ni dañoo bëgg a jël autorité jaxase ko ak sénégalais yi. Ñi nga xam ne dañoo gëm Sonko, ñi nga xam ne dañoo gëm Sonko, topp Sonko, te Yàlla tax bëgg Sonko, di ñaanal Sonko, jël seen kaamil alxuraan di wàcceel, di ko wàcceel Sonko. Lii ñuy def yëpp tappale la. Naan dama xam Sonko lii day faloo, kii falu Yàlla moo ko xam. Képp ku la ne dama Sénégal kii mooy falu, waxul dëgg. Barki salaatul fatiha. Képp ku la ne Sénégal kii mooy falu 2024, waxul dëgg, ay nar la, ay naaféq la. Gis nga Sénégal ñun Yàlla dañoo mere, xam nga Yàlla mere ñu. Ñun dañoo jël sëriñ teg ko palaasu Yàlla. Dañoo jël sëriñ teg ko palaasu Yàlla. Yow soo xëyee sax boo fàttee sa saafara sax da ngay jël si waat sa kër diwoo. Soo xëyee nga fàtte ndomba bi nga war a takk sax da ngay jël si waat sa kër takk sa ndomba boobu. Gis nga sëriñ si nekk si télé yi di wax, genn wàll gi ñëpp dafa am ñu ñuy liggéeyandool. Gis nga système bi dafa yaatu. Système bi ci boppam moo yaatu. Mi ngi ci sëriñu taliyaax yi, mi ngi ci population bi, mi ngi ci politique yi, mi ngi ci xeet yépp. Dama bëgg nag may ñaan ci Yàlla ci barke salaatul fatiha ne Sénégalais yëpp jóg taxaw. Lu ñuy jógee taxaw ci seen kurus. Ndax Yàlla kat kese moo fi nekk. Damaa bëgg Sénégalais yi may déglu na ma ñëpp déglu, ñu bàyyi ma xel.
Yow la ñuy déglu.
Man du ma waxantu, du ma waxantu, du ma naan lii wala laa. Sénégalais yi na ngeen jël seen kurus. Ngeen def téeméeri téeméeri turu suñu borom. Teg ci téeméeri turu Sonko. Tegaat ci téeméeri suñu borom, muy 300. Sénégalais yëpp ñaanal Sonko. Sonko loolu kese la dese. Suñu borom bii, borom kun fa yëkkoon mi nga xam ne mooy borom asamaan di borom suuf, moom ñëpp, moom jaam ñi. Gis nga sénégalais ñun dañoo tardé ci affaire sëriñ, dellu ginnaaw ci affaire sëriñ. Waxuma nag sëriñu kilifa diine yi de, sëriñu tariyaax yi nga xam ne dañuy toog ci télé yi naan maay fal diw 2024 maay fal diw. Billahi wallahi tallahi, barki salaatul fatiha, képp ku ci dem joxe si sa xaalis, sa xaalis mi ngi naaw ci ngelaw li. Nga dem jox ko koo xam ne mi ngi dundal ay taalibe sax moo ko gën nga dem di ko jox sëriñ si. Nañu bàyyi. Gis nga Sonko, leen rek laa koy ñaan, na jàpp Cheikh Bara Ndiaye bu baax. Na jàpp Cheikh Bara Ndiaye bu baax. Gis nga sëriñ boobu nekk si YouTube bi naan Cheikh Bara Ndiaye mooy ki yàqal Sonko, na patriote yi moytu. Gis nga li leen daloon ci Mbugaan moo leen di dalaat ci Cheikh Bara Ndiaye bu ñu sàggantuulee. Gis nga Mbugaan, ñu ngi ko doon tuumaal temps yee si ginnaaw, dil la woon. Dañu demoon ci Adji Sarr pour mu yàq deru su Mbugaan, pour Mbugaan du jarati dara. Mbugaan dinaa ñëw ci moom weekend bi di ñëw, dimanche bi di ñëw, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Mais tey du Sonko moo ma tax a jóg. Ngir Yàlla dama la ko ñaan, Vito, Sénégalais yi nañu dellu ci suñu boroom. Sonko, dama bëggoon su fekkee li may wax nii mun naa ko wax, ñëpp di ko dégg publiquement.
Yow la ñuy déglu.
Sonko na yaayam bi ko jur. Yaayam bi ko jur. Na toggu laax. Laax dañ ma ñu déglu ma bu baax. Na togg laax 21 bool. Su ci xale yi raxasoo ba pare, ay xale la koy sarax nag, presque ay xale la koy sarax, mais bu mu bari mag. Su xale yi raxasoo ba pare, na ko jox koo xam ni dafa tëdd feebar, feebar bu yàgg. Yaa ngi may dégg bu baax? Ku tëdd feebar, feebar bu yàgg, na ko jox mu dem raxasoo ko. Su ko raxasoo ba pare, na ko sotti ci armeel. Foofu laa yem ak yéen, foofu rek laa yem ak yéen. Billahi wallahi taala, képp ku na kuy nasaxal Sonko dina ci teg bëtam. May ñaan nag na ñëpp abonné ci 200 de 313 boobu, ndax chaîne boobu kat nañ ko jàppale bu baax.
Jërëjëf.
Man la yaay Adama Sakho, maa ngi ñëw jàppale waa chaîne boobu bu baax a baax. Abonné yi nañu yokk bu baax. Chaque weekend bu soobee Yàlla dinaa am yu ma leen indi, secret yu bari yoo xam ne ma leen ko indi, ngeen xam ko.
Jërëjëf yaay Adama. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di seetaan live bi aussi ñoo.